Mbokk yi, amaan nañ mbégte lool di kat ak yéen ci xibaaru météo yi. Nawet bi kat ubbi na, parce que fan yi yëpp taw yu tegaloo la ñu am. Démb daanaka gox goxaan yu bëri am nañ ay taw, taw yoo xam ne daanaka lu taw yu am doole noonu, mais taw yoo xam ne yu baax la ci nji mi ak côté gox goxaan yoo xam ne su Louga jàpp Sàkkal foofu nga xam ne taw yi bu soxla woon nañ ko lool. Démb ak tey amoon nañ fa ay taw. Loolu nag day dëggal nawet bi nga xam ne samp na bu baax, ànd ak nag li nga xam ni tekkaaral boo xam nañ ko am ci fan yi à partir de tey ci guddi jëm ci weekend bi. Daanaka taw yi na xaw a wàññeekuwaat tuuti. Loolu nag du ay wàññeeku bu yem rek lay nekk. Loolu nag tàngooru bëccëg boo xam wàññeeku na tamit, parce que tàngoor yi nga amoon nañ ko fan yi, taw yi moo ko wàññi. Ñu xool nag niir yi nu muy demee. Boo xoolee Afrique sowu jant yëpp ay niir am nañ ko, guusaay bu takku am nañ ko. Guusaay boobu na jóge ci côté bët gànnaar réew mi jàpp tuuti, mais day laal côté Casamance bi jàpp tuuti côté Kédougou. Li ci des yëpp nag ngelaw dina xaw a wàññeeku tuuti, parce que tekkaaral la ñuy am ci goxaan ba nañ ñëw bu ci kanamee. Tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg, ñu xool ay taw nañ ko am, mais nañ ko am ci bët saalum réew mi ak diggante Tambacounda Kédougou. Tambacounda googu nañ fa am 22 degré, Kédougou ñu am fa 23 degré. Ay taw tam mën nañ ko am ci Casamance, mais ay taw yu xaw a yem. Asamaan su niis, asamaan ñoo xam niir yu takku nañ ko am diggante Mbuur jàpp Fatick jàpp ba Ndakaaru. Foofu diggante 22 degré ba 23 degré rek la ñuy am. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, asamaan si na commencé leer tuuti. Kon côté Podor na am 24 degré ci guddi gi, mais tàngooru guddi gi fi muy xaw a gën a yéegee tuuti mooy diggante Matam ak Bakel ak ay niir, foofu 25 degré la ñuy am. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool samedi bi nu muy demee. Samedi bi dina am tekkaaral, asamaan si na leer bu baax, jant bi na fenk bu baax ci goxuxaan yu bëri. Loolu nag sama mbokk njóobeen yi nga xam ne temps yi kat soxla nañ kat weekend bi pour mën a dem géej ak deman yeneen activité de vacances yooyu, nouvelle bu baax la, parce que asamaan si niir yi na wàññeeku. Fu mel ni Ndakaaru nag na am 30 degré ci bëccëg gi. Bu ñu demee ba ci kaw nag, fii ci Podor mooy xaw a tane, mooy xaw a tàng tuuti, parce que na am 30 degré 9, 30 degré 4 ba 30 degré 5 ñu am ko ci digg réew mi. Ay taw yu xaw a yem ñu am ko diggante Ziguinchor ak Sédhiou, ak asamaan su niis ñu am ko Kolda jàpp Tambacounda ba Bakel. Fële ca Bakel tamit na am asamaan soo xam daanaka jant bi na fenk bu baax. Bakel boobu sax na am 30 degré 7. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen dàpp fàtte dem suñu plateforme pour information ñi ngi gën a ràññeele. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.